Salut mes amis, comment vous allez? Tey du Camara Kassé nag, tey micro trottoir lay doon. Tey nag dafa am benn question boo xam dañ koy laajte, moo di douche ak waañ dañ leen tabax, à chaque fois ñuy taqaloo, kër goo dem dañuy taqaloo. Mais nag idée boobu laa xamul lan moo ko waral, ñàkkul ne am na lu ko waral. Tey nag damay fas yéene wër ci sama gars yi, fas yéene wër ci mbedd yi, laaj kenn ku nekk sa xalaat. Tey am ñooñu moo fekk fii ñu toog. Salaamaaleykum, ku baax, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar sëñ bi.
Waaw, alhamdulilah. Sa waay bi ma la nuyoo ziar la. Tey nag dafa am laaj bu yomb bëggoon na laaj, mu xaw a lëndëmal sama xel loolu, bëgg ngay ni ma ci ay leeral. Yaakaar naa pare nga pour tontu ma ci.
Waaw, incha Allah, loolu laaj dina la tontu incha Allah.
Ah, jërëjëf waaye sama waa ji ku baax la ndeysaan. Waaw, sama waa ji, dafa am loo xam si ne day faral di am, maanaam douche ak waañ, kër goo dem dañ leen tabax ñu taqaloo. Pourquoi waañ bi du nekk fële, douche bi nekk fële? Mais damaa bëgg nga indil ma ci yow sa xel rek ngay waxee nag, sa xel, parce que ñëpp seen xel la ñuy waxee. Lan moo waral loolu nga yaakaar?
Ah, li nga laaj garaaw na, li nga laaj de vraiment garaaw na. Mais man daal sama xel daal laay waxee. Li ma jàpp maanaam mooy comme que douche ak waañ, kër goo dem en général dañ leen di taqale. Li ma jàpp maanaam mooy comme que li dem ci douche bi daanaka ci waañ bi lañ koy toggee, mu jaar ci biir bi dem ca douche ba. Yaakaar naa ni yooyu mënuñoo soree.
Yooyu mënuñoo sore. Waaw, moo tax ñu taqale gi nag laa bëgg a xam.
Waaw. Taqale gi mënul ñàkk parce que comme que waañ bi liñ fi li jógee ci waañ bi ci biir bi la jëm, te bu jógee ci biir bi ca douche ba la jëm. Ñoom ñaar dañoo déggoo.
Dañoo déggoo.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, waruñoo sore daal du yoon.
Waruñoo soree, du yoon. Wóorul sax.
Ba léegi lu jëm ci laaj bi, tey ñu ngi fii ci benn boutique ni fekk fi benn waay. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Aliou, ñu lay ziar bu baax na.
Waaw sëñ bi, ginnaaw bi ma la nuyoo ziar la, dafa am benn laaj bu ndaw boo xam ne dafa lëndëmal sama xel, lëndëmal xelu askan bi yëpp. Ñu bëgg ngeen ni ci ay leeral, ndax pare nga pour tontu na ci?
Bisimilah.
Waaw, li ma bëgg xam moo di kër goo dem lu ci ëpp nag douche bi ak waañ bi dañuy taqaloo. Douche bi ak waañ bi dañuy taqaloo, ñàkkul nag am na lu ko waral. Laaj bi nag lu yomb la, maanaam sa xalaat rek ngay waxee, lan moo ko waral?
D'accord, waaw, xam nga am na ñoo xamante ni xëy na dañuy yor seen plan.
Dañuy yor seen plan.
Buñ tëralee plan bi ba pare, xalaat ni ruq bu sew bee douche ba ak waañ ba xaj na fa, jël ab miir. Buñ ko tabaxee pare nag, dañuy jël ab miir différencier ko si diggante bi. Waaye am na ñoo xamante ni maanaam set nañ set goo xam ni compliqué compliqué goo xamante ni seeni douche ak seen waañ duñ bokk fu nekk.
Du nekk fu nekk.
Waaw, dañ koy xaajale.
Duñ bokk.
Am na ñoo xam nag danaan comme que am mur différencier leen si digg bi rek, amul problème. Xam naa nag yaatu na lool, dina fi naqari dindi, waaye man de sama kër, douche ba ak waañ bi yaakaar naa ne daal su ma ko doon xaajale ma dama koy, waaw, su ma ko doon tabax dama koy xaajale, waaye du ma leen boole daal. Ndax tey boo seetloo ñamu tàng day xaw a attiré ak xet.
Ñamu tàng.
Waaw, maanaam tey boo naa yoroon kafe rek di naan nii, te boo defee parfum da ngay gis mu xëcc ko.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne tamit cin bu tàngee, odeur bu nekk si xaw a lay luy xeeñ foofu. Xam naa nit ñi duñ ko bàyyi xel, ndax duñ bàyyi xel ni douche ba ak waañ bi ay xéwal gi day ñëw na ñu commencé xéwlu. Waaye lu tàng daal nañ bàyyi xel ne moom day attiré façon xet yu mel noonu.
Mais nag jàpp nga daal loolu du aada, parce que ñëpp dañ ko faral di ko def, ñëpp tàmm ko.
Li ko dañ ko maanaam xam nga kenn ku nekk da ngaa juddu si famille. La nga yeewaale sa famille, donc bu doon logique da nga yaakaar ne loolu moo logique.
Moo dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Maanaam tey da nga naan suñ kër douche ba waañ bi ñoo sësaloo, booy defarlu kër da nga jàpp ne loolu moo war a nekk. Fekk déedéet.
Demewut noonu.
Waaw, fekk demul noonu. Maanaam waaw, tey am na ñoo xamante ni maanaam boo amee 7 at wala 5 at rek da ngay génn sa néeg yaay. Beru si balaa nga xàmmee sa musóoru yaay ak sa sëru yaay ber nan la.
Ber nan la.
Am na ñoo xam ne dinañ dem ba doon magum jëmm, seen rakk juddu judduwaat ñu fanaan seen yaay.
Dëgg la.
Kenn ku nekk ak waaw, ak sa gëm-gëm rek ak li nga xamante ni maanaam garaaw na si yow ak garaawut si yow, lu mel noonu. Man daal noonu laa Xam naa daal Sénégal
Merci beaucoup. Merci beaucoup vraiment. Ba tey lu jëm ci laaj bi, douche ak waañ, lan moo leen tabax, lan moo tax ñu leen tabax ñuy taqaloo? Ku baax, maa ngi lay ziar.
Waaw, dina ziar sëñ bi.
Alhamdulilah, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dafa am loo xam si ni dafa lëndëmal sama xel, lëndëmal xelu askan bi yëpp. Di la jégalu nag ci dérangement bi, waaye dafa am lu ndaw lu ma bëggoon laaj, ndax pare nga pour tontu ma ci?
Waaw.
Waaw, li ma bëggoon laaj du dara lu dul damaa gis à chaque fois kër goo dem lu ci ëpp douche bi ak waañ bi dañ leen tabax ñuy taqaloo. Ñàkkul nekk loolu am na lu ko waral, aada la wala cosaan la wala lan moo ko waral? Sa xel mu gàtt, lan moo tax ñuy tabax douche ak waañ ñuy taqaloo?
Ah, douche ak waañ, lu waral ñu koy tabax muy taxaloo? Ah, sama xalaat bu gàtt, damaa yaakaar ne douche ak waañ aada la tamit, cosaan la.
Cosaan.
Waaye tamit damaa jàpp ne tamit daal sama xalaat mooy que ne comme que waañ wi li ñuy def la fay jógee, damaa jàpp ne sama xalaat bu gàtt yàggee ak ci douche ba lay dellu. Moo tax ñu dendale leen.
Douche ak waañ.
Douche ak waañ.
Da ngaa jàpp ne lay jóge ci waañ ci douche ba la jëm.
Waaw.
Mais dendale gi lu mu ci signifié? Comme par exemple fekkante ne loolu rek douche bi mën na nekk fële, waañ bi nekk fële, mais taqaloo gi pourquoi?
Taxaloo gi tamit man tamit yaa jàpp naa tamit pour kii tamit pour am espace boo xamante ne si ne tamit nga taxale, comme boo defoon fee waañ bëgg a def fee douche tamit mën naa yàqal sa kër benn espace. Léegi nag boo leen taxalee tamit mën naa wàññi sa espace.
Fi ñuy waxee mooy odeur yi bokkut.
Odeur yi bokkut.
Waañ bi lañ fay toggee muy ñam bu seel wala am. Douche bi taqaloo waañ bi, yow loolu gis ngay amul la ak du coppatu ci amal daal, loolu moom jaaxal nañu.
Waaw, i jaaxal, waaw, bu ma wax dëgg Yàlla tamit ndax xam naa tamit daal moom boo xool ci image nii tamit day mel ni naa yesul, waaye tamit.
Ndaxte booy xool day mel ni rafetul daal.
Waaw.
Waaye tamit moom aada la, cosaan la, fi loon ko fekk.
Waaw.
Ndax daanaka Ah waaw, comme que tamit ñëpp moom lañ def kay.
sa kër moom ngay def. Ah, loolu sëñ bi nag loolu la jëfet.
Waaw déet, waaw, comme que ñëpp moom lañ def.
Déedéet.
Waaw sëñ bi, loolu laay def kat.
Yow ñëpp def ci ngay basé wu.
Ah, man damaa jàpp ne aada la rek.
Non, am na ñoo xam si ne wax dëgg Yàlla loolu ñoo leen wala ñu bari nee naan bu.
Non, sëñ bi, maanaam yow fi mu toll nii kër goo mën di dugg, douche beeg waañ ñoo taxaloo.
Ñoo taxaloo.
Waaw.
Waaw, loolu déet, xam nga loolu li ñu bëgg a xam mooy ñàkkul ni am na lu ko waral. Ni yow Loolu philosophie da koy bañ, nit def dara rek ngay def dara, loolu philo da koy bañ.
Waaw, loolu tamit xam nga. Waaw.
Kenn ko daa bëgg booy def nga amul tax ngay def li ngay def. Mais yow bu doon sa xel ak bu doon liggéey yow, lan moo tax ngay liggéey lañ bëgg a xam. Yow lan moo tax ngay ñuy taqale douche ak waañ, sa xel mu gàtt lañ bëgg a waxee, loolu mooy question bi.
Ah, douche ak waañ daal, man daal li ma la waxoon léegi rek moom, maanaam la nga xam ne ca waañu lay jógee, ca douche ba yàgg-yàgg fa lay dellu. Man damaa jàpp ne looloo tax ñu taqale leen.
Ñu taqale leen.
Waaw, loolu laa yaakaar.
Moom nga gis yow.
Waaw, loolu laa
Merci beaucoup. Ba tey lu jëm ci laaj bi, tabax douche ak waañ ñuy taqaloo, loolu nag lëndëmal xelu askan lu bare bare. Kenn ku nekk sa xel nga ci wax. Sama sëriñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, fay nañ la.
Waaw kay, jërëjëf. Kenn ku nekk sa xel ngay waxee. Li sa xel rek ngay waxee nag.
Dëgg la.
Waaw, damaa gis kër goo dem, douche ak waañ bi dañu leen tabax ñuy taqaloo. Ñàkkul ne am na lu ko waral te ñëpp dañ koy def. Ñu ëpp nag. Yow sa xel mu gàtt wala sa xalaat, lan nga yaakaar ne moo ko waral?
Waaw, man li ko waral sama xalaat ak sama xel mu gàtt daal, dama jàpp ne comme man douche ak waañ li tax ñu leen dendale, waa que nit dana lekk, di naan, di soxla douche.
Waaw.
Moo tax ma jàpp ne looloo tax ñu taqale douche bi ak waañ bi.
Ñu taqale douche ak waañ bi.
Waaw.
Waa jege waa gi loo tax loolu?
Ah?
Bokkuñu xeet yeeg yooyu.
Bokkuñu xeet.
Waaw, xeet.
Xeet.
Waaw.
Ah, comme bokkuñu xeet.
Waaw.
Te dama jàpp ne rek il faut que rek moom douche beeg waañ moom. Ndax ba ma juddoo ba léegi man loolu rek laa gis.
Waaw.
Moo tax ma jàpp Lu ko waral.
lu ko waral laa yaakaar maa wax moo ko xam.
Ah, comme que nit ki day lekk, di soxla douche ba. Ah, yaa ngi lekk ca waañ wa. Boo paree bu xëy na bu sa soxla sa biir xawee kii rek nga dem ca douche ba.
Ah, waruñoo sore daal pour yow.
Ah non, sore gi moom yaakaar naa ba léegi. Bu la neexee mën naa sore de.
Waaye jege gi moo gën ci yow.
Waaw, jege gi moom ba léegi mën naa gën ci man. Ba léegi sore gi rek kenn ku nekk fa xëy na ak sa tolluwaay daal.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Kenn xëy na kenn ku nekk sa tolluwaay.
Waaw.
Man damaa gëm ne man bu ma doon tabax mboog.
Waaw.
Mën naa koo sorele.
Waaw.
Mën naa koo jegele.
Ah, d'accord.
Waaw.
D'accord.
Maa xool nag si kaw plan bi may liggéeyee sama kër.
Waaw, yow waaw, basé woo ci ni ko nit ñi tabaxee ak yooyu.
Non, man basé wu ma foofu.
Déedéet, waaw, très bien.
Waaw, man basé wu ma foofu moom. Nit ñaa ngi tabaxee nii rek nga tabaxee nii. Non, basé wu ma foofu moom.
Jërëjëf, loolu laa bëggoon.
Voilà, loolu la demee.
Jërëjëf. Léegi lu jëm ci laaj bi, ñu ngi ci question bi, sunu question bi tey nag bala ñoo pare bëgg nañu leen indil idée yu baree baree bari te wuute. Tey ñu ngi fii ci benn boutique. Ku baax, maa lay nuyu.
Na nga def?
Yaa ngi ci jàmm baax a baax. Tey nag dafa am lu ndaw lu ma bëggoon a laaj, moo di en général kër goo dem douche bi ak waañ bi dañuy tabax ñuy taqaloo, maanaam douche bi ak waañ bi dañuy tabax ñuy dend. Dama bëggoon a xam nag yow ci sa xel mu gàtt lan moo waral loolu ak lan moo tax ñu koy def.
Alhamdulilahi rabbil alamin, sa laaj bi am na solo bu baax a baax. Mais douche ak waañ rek, wax dëgg Yàlla, man sama xalaat bu gàtt gàtt ci gis-gis rek, wax dëgg Yàlla rafetul. Waaw, rafetul kii di siwlu siwul. Siwul siwul dara. Douche ak waañ, wax dëgg Yàlla, waañ da ngay togg ay añ. Douche da ngay sandil. Non, wax dëgg Yàlla, man ci sama xalaat bu gàtt rek, wax dëgg Yàlla rafetul, siwlu siwul.
Rafetul, civilisé wul.
Waaw.
Mais nag yow ndax loo jàpp ni moo tax nit ñi di ko def?
Xamum nit bu ne ay lii situation am ak xat-xat mun naa nekk loolu. Waaw.
Mais da ngay dem bâtiment yu mag, kër yu mag ñu def ko.
Ah, xam nga nit bu ne ak programme am.
Ah.
Waaw, munoo gisee nit, mais kam wax dëgg Yàlla siwlu siwul.
Waaye yow dafa mel ni yow dëkkoo fii de, Fuuta nga dëkk wala?
Waaw, Fuuta kam wax dëgg Yàlla lu bari gisuma loolu, musuma gis foofu nag.
Fuuta?
Waaw, musuma gis waañ à part même waañ ay bâtiment bi du takkono.
Ah. Waaw. Fuuta amul loolu amul.
Waaw, ah, ma gisuma de.
Gisoo ko?
Waaw, lu bari kay Fuuta. Gisuma lu waañ ak douche. Du takkono.
Waaye yaa ngi gis ay Dakar ak yooyu.
Na Touba yooyu kam bari na fii kam.
Ah, bari na fi.
Dakar kay 99% am na loolu.
Am na loolu.
Waaw.
Mais nag yow loo tax nit nga yàpp ni nit ñi moo koy, parce que xam nga tax, parce que douche odeur ba fay génne, waañ odeur ba fay génne, xam nga waañ la fay nekk dañ koy lekk.
Waaw.
Waaw, loolu dafa war a civilisé. Mais nit ñi di ko def, tàmmoo di ko def noonu, tàmmo gi nag laa bëgg a xam lan la ci nit ñu jublu.
Manque civilisé rek.
Ah.
Waaw, man loolu mooy sama gis-gis.
Manque civilisé rek.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ok.
Ok, merci. Tey nag damaa ñëw fii ci benn arrêt taximan, ñoom it wax dëgg Yàlla kenn ku ne war na ci am xalaat, parce que it lii moom ñëpp a koy gis, mu di douche ak waañ, lan moo tax à chaque fois ñu leen tabax ñuy taqaloo, aada la, cosaan la wala bëgg-bëgg doomu aadama, ak lan moo ko waral? Ku baax, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Alhamdulilah. Waaw, li ma bëggoon na la tey lu yomb la, mooy sa xalaat rek ngay waxee nag, moo di comme ni ko nit ñi defee saa su ne, douche ak waañ, lan moo tax ñu leen tabax ñuy taqaloo? Pourquoi douche du nekk fële, waañ nekk fii nii? Lan moo tax ñu leen tabax ñu taqaloo?
Ah, loolu moo tax ñu leen tabax ñu taxaloo.
Waaw.
Ah, loolu de xanaa Yombal liggéey bi la rek, ndax du douche ak waañ yaakaar naa mën na noo den, waaye duñ bokk lu ñu liggéey.
Dëgg la.
Waaw, ndax biir li ci dem bari na. Waaye leen lu nekk la muy liggéey.
La ñuy liggéey.
Waaw, leen lu nekk la muy liggéey. Taqale ni yaakaar naa wàññiwul dara.
Taqale wàññiwul dara.
Déedéet, wàññiwul dara.
Mais xam nga bokkuñu liggéey parce que waañ, kenn ku ne xam ne ñam lay def.
Waaw.
Douche la fay dem moom, macha Allah.
Waaye bokkuñu ay bunt yu ñu ubbeekoo.
Bokkuñu bunt yu ñu ubbeekoo.
Waaw, porte yu ñu ubbeekoo bokkuñu ko.
Waaw, pourquoi taqale gi aussi? Pourquoi benn idée bi ñu leen taqale?
Waa, xañ na daa gën a yomb rek. Xam nga boo nekkee ci kër, bëgg a def fii waañ, bëgg a def fii douche, séparation boobu mën naa indi ay complication.
Mën naa indi complication.
Waaw, léegi nag boo leen boolee noonu, mu nekk benn ensemble, mën naa gën a yomb ci ki koy liggéey. Yomb tamit ci maanaam peine ba fay dem.
Peine ba fay dem. Mais yow jàpp idée boobu rek nga ci am, jàpp nga ne loolu rek a tax nit ñi di ko def?
Waaw, jàpp naa ne loolu kese tax nit ñi di ko def, yomb gi ak boole gi ñu leen boole. Financement bi xaw a yomb.
Financement bi xaw a yomb. Ñii nag ñi ci bari nag ci xalaat yi ñu jot a dégg moo di boo demee ba ci douche, maanaam lañ fay lekk ginnaaw ci douche ba la jëmaat nañ jënd, parce que ginnaaw nee na lépp benn daal. Nee ñu bari noonu la ñu xalaatee nag. Yow am gi bokku ñoom gis-gis yow?
Non, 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 man de bokk ma ak ñoom gis-gis.
Bokku ñoom gis-gis. Yow sa gis-gis daal moo di moom bëgg financement bi gën a yomb.
Waaw.
Très bien. Papa, maa ngi lay ziar. Tey ñu ngi fii ci arrêt taxi yi. Waaw papa, ginnaaw bi ma la nuyoo ziar la. Tey jii nag dañoo am benn idée boo xam ne dañu ko bëgg a développé, maanaam di ko laaj nit ñi ñu bëgg cee indi kenn ku ne seen xalaat. Maanaam kër goo dem, douche bi ak waañ bi dañ leen tabax ñuy taqaloo, ñàkkul ni loolu am na lu ko waral. Yow nag ci sa xalaat rek dañ bëgg nga waxee ko ak loo ci gis, lan moo tax ñuy tabax douche ak waañ muy taqaloo?
Waaw, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la delloo tontu bi. Man de loolu li ma ci gis mooy, en général ku amul moyen, ko xam ne amul moyen pour mën a tabax douche à part, tabax waañ à part, ku mel noonu moo ko war a def. Mais ki dem ba am moyen pour def ko, ak jamono ji ni mu méttee, ak feebar yi niñ bëree, ak douche ni mu mel, ak toggukaay ni mu mel, war naa am espace boo xam ne nii normalement war nañoo mën a am différence du moins 30 minutes. Ci sama gis-gis man.
Dëgg la.
Waaw, waaye jël douche ak waañ taqale ko aussi, ku amul moyen nag mën na ko def, ku amul moyen nag moom xam nga mooy loolu.
Mooy loolu.
Li Bouquet waxoon, boo ne ko ana ku ñàkk, mu ne boo ne ku gën a nay, mu ne ku ñàkk.
Ku ñàkk moo gën a
Waaw, ki ñàkk moo gën a nay. Xam nga ku amul moom mënut a joxe.
Waaw, dëgg la.
Waaw, loolu mooy le problème. Loolu mooy sama gis-gis man.
Cosaan daal.
Non, du aada, du cosaan.
Am na ñoo xam ne nag dañuy ñëw rek gis nit ñi def ko, ñu def ko.
Waaw, loolu itam am na, mais man dama yaakaaroon ne maanaam ku am espace boo xam ne mun nga tabax fee douche, am moyen bi, mën a tabax fee waañ, man am moyen bi, war nga ko mun a def. Su dee sa poche mun na ko.
Waaw.
Sa espace mun ko.
Jeex na tàkk.
Waaw, man loolu laa gis moom.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Mi ngi noonu, leer na nañ, mi ngi noonu. Tey moo nekkoon laaj bi ak tontu bi. Tey fii la ñuy tëjee émission bi ci garage taximan yi, comme ni lañ ko indiloon saa su ne, fas yéene bés bu ne nag ak idée bu nekk ba leen indil, idée bu nekk ak nañ ko war a développé. Tey jii nag idée bi lañu indil moo di douche ak waañ. Lan moo tax ñu leen tabax ñu taqaloo? Gars yi dañ ñu ko laaj saa su ne, di ko bind ci commentaire yi, bëgg ñu laaj ko gars yi. Kon daal yow loolu nga ko teg rek.
Man instant damaa war ma la bëgg xamal ñaar sax. Instant maanaam xetu douche day maanaam boo xool day neexalu toog.
Xetu douche day neexalu toog.
Toog.
Jamais.
Xam nga xam ne day neexalu toog, maanaam da ngay gis weñ yoo xam ne si ne mooy weñ yoo xam am yu ngand yooyu noonu di faral di jur mooy sax yu sew yooyu.
Waaw.
Terrain bi gis nga weñ yooyu noonu.
Xam naa ko.
Weñ yi sax dañuy ñëw fekk sa cin nga ibbi diggante boo ngay xoromee.
Waaw.
Weñ yi ñëw def si li ngay def. Moo am na togg yooyu nga gis ñuy neex wala ñuy xeeñ wala ñaan cin bu naree neex bu baaxee xeeñ.
Waaw.
Weñ yooyu ñooy waral loolu.
Weñ wi jóge ci douche bi.
Waaw, moo jóge ci douche boobu noonu mooy waral loolu. Mooy indi togg bu neex.
Indi la de, xalaatam la wax de, na ko ñëpp bàyyi xel toggkat yi. Lu wér nga wax nag, xam-xam nga wax wala?
Yenn saa da nga xam-xam laa wax, yenn saa nga dagg bu supame gis weñ ñu tax si supame bi.
Ah.
Loolu weñ yooyu noonu si douche bi lay jógee, yooyu mooy neexal togg gi. Man damay weñ yooyu fu ma ko gisee dama koy seppi teg ko nii daal di maanaam te fa mu nekk fa laay.